Ousmane Sonko ci boppam moom xam na ni xanaa Bassirou Diomaye Faye dimbali ko.
Waaw, par une amnistie.
Ñu modifier loi yi wala ñu amnistie képp ko mas a sosal nit. Wala. Waaye fii mbir mi nekk nii, bu yemee fii ba 2029 na dem bàyyi goowe, xam ne moom pare na ci. Parce que nag dossier bi moom, lu mu fi mënta indi, tant que indiwul aw document wu bind Mame Mbaye Niang ci kaw ne jël na 29 milliards, mënul indi lu bees. Pape Malick ak Samba Diop ak Bassir ak Omar Faye ak lu ñu ca bind ca document ba ne moo jël, Mame Mbaye la waxoon. Am déet? Te dañ ko ne da ngaa yàq deru nit. Maam ma Prodac porté wul xam nga juriste yi koy défendre, fi ñu juumee mooy d'accord, mën nañ fen, ngeen baal ma, mooy ñu koy défendre mën nañ fen mais muusuñu. Mën nañ fen mais muusuñu.
Moom la Aïssa doon.
Booy mën a fen da nga ci boole yeewu. C'est-à-dire que boo dee am na élément nouveau, da nga naan ah, am na document bu feeñ de wu ñu nëbboon, nee nañ Mame Mbaye Niang jël 29 milliards yi, waaye non, jàpp nañ Jean Pierre Senghor, kon élément nouveau am na. Xoolal ma kuy nax sa xel. Jàpp nañ Pape Malick, élément nouveau am na. Aïssatou kat joxoon nañ ko ci, élément nouveau am na. Mais ñii damay toog ma yàgg ma ne non, Sonko nag mënoon na recruter ñu gën a muus ñii muusuñu.
Mais ñoo ko tey de.
Non, dañoo muusul rek. Maanaam man ngay naxaate, mais booy naxaate dafa war da nga war ànd ak professionnel quand même. Yow kii Mame Mbaye mii la wax ne dafa détourné Voilà, 29 milliards.
29 milliards.
Ñaata hôpital la mën a tabax? Nee na Mame Mbaye ko dóor. Ñu dem a dem a dem ba ñëw mu ne non sax, Pape Malick, Jean Pierre Senghor, ñoom Cissé. Comme ñooñu téye nañ leen, comme ñooñu téye nañ leen, kii takkal nañ ko bracelet, ñoom maama def kidnappé nañ leen ak Cissé.
Ak Cissé.
Léegi garaawul, Jean Pierre Senghor sax moom duggul, ma nga ca mbedd may falaaye. Mooy garaawul, mooy fel élément nouveau am na. Après bëgg ñu ko forcer. Te li ma gën a gaaw, damay gis ay journalistes yoo xam ne génn sesti ndeysaan. Man damay toog yàgg ma ne man jërutoon may jàng, jàng amul benn njëriñ ndekete. Ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, bu ñu yeewoo fajar jàng nag. Xoolal ma tey, ngeen baal ma, wala li Moustapha Diop ni mu def kër ga ak Sidi, ñu ñëw toog, mu leer na ni ñii li ñuy wax dara du ci dëgg.